Jëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte ak contentement baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, tey dañoo dox dugg koñu champion, dugg ci koñu koo xamante ne nii xale la, am lu mu def ci làmb. Tey jii bëri na ay combat yoo xamante ne nii daf koy bëre, waaye ñi mu koy bëre duñu sax ay moromam, ndax jom ak fulla ak fayda gi nga xamante ni wane na ko ci biir làmb. Nga xamante ni bu jugee Lamsaar jug, bu jugee Caaroy jug, bu jugee ay gox yu bëri yoo xamante ni nii ñu ngi ca biir koñam, dañuy daal di jug. Kooku mooy kan? Baba Jaxal. Des fois ma dégg ñu naan ko wëndëng bi. Tey jii kooku la ñu seet si, dugg ci biir koñam, xool waa gox bi nan la nekkee ak moom, xool ko moom mu wax ñu dimanche nan la war a jëflanteeg ak ki nga xamante ne nii moom mooy Caatu Ngéwal. Si sa danga may topp, ma jox la gaañi, bu ko defee ñu daal di xool kan mooy Baba Jaxal wëndëng bi. Si sa ñu dem. Wëndëng bi gaynde ci loolu.
Sant Yàlla. Fii nii koñu fi mooy zappe koñu Baba Jaxal. Billaay wallaay, Baba rek la ñuy topp.
Caatu Ngéwal la.
Caatu Ngéwal, waaw, xam nañ ko, respecté nañ ko. Billaahi, mais day ñàkk jël ak dem. Dañoo soxla, billaay wallaay taalaay. Dañoo sonn rek grand, parce que Alxuraan. Billaay, nekk si ay tolof tolof nag. Mais mbër mënu ko, billaahi. Lu mu war a liggéey lépp liggéey na ko. Caatu Ngéwal day xaar. Barki Alxuraan day xaar, dañ koy duma, dañ koy daan. Billaay wallaay taalaay.
Si sa duma daan la wax de. Ci loolu.
Waaw, maa ngi nii rek. Sant Yàlla bu baax.
Ana wëndëng bi?
Ah, wëndëng bi moo ngi si préparation yi rek. Waaw.
Nu ngeen di waaje?
Ah, ñu ngi waaj rek. Gis nañ ne mbërëng si état. Waaw, amoon na ay tolof tolof si ñaari lamb yi yu mu jugee. Deuxième bi gis nañ ne arbitre moo jaay lambam. Première bi moom dafa def erreur. Te erreur bu amul nag mooy loolu, kenn du daan. Mais bii gis nañ ne mu ngi si état. Waaw, waaj nañ préparé, dañoo pare fépp. Waa koñ bi ñëpp a pare. Ga day yëngal, dañuy yëngal si kaw, mu yëngal suuf.
Ñas, nan ngeen di waaje?
Waaw, comme noonu rek, dal bu dal baa rek.
Mais daa mel ni ngeen a tiit de.
Lan fii mooy zappe yow wa Ibra Jobron wala sa boroson rek maay tuutu jaxal sël waaw.
Kon yéen a ngi waaj.
Déggoo waxanaa Caatu Ngéwél mu ngi takk rajo yi di talaxu rek di wax. Lamb ji yangaas yëkkate
jox. Waaj neen da leen di defaral.
Mooy yow lamb ñu pambaay la yor, Salba Ndong du weddi ni mbay peex. Waaw, te du tëgg nañ ko léegi coow li jeex. Waaw, yangaas.
Booy ko àndal?
Man Jaxal, barki Sëriñ Bamba. Man Jaxal laa àndal tous am rek.
Jaxal laa àndal.
Ku dee sa yaay juraat Jaxal la.
Si sa xolamalee si sa waa Baba Jaxal yaa ngi noonu. Eh Cissé, Cissé ko ñu Baba Jaxal eh. Waa Baba Jaxal ñu ngi koy waaj de. Eh boy, li la la yow?
Boss boss. Mafia Zapel ñoo ko defar.
Yéen a ko defaral Baba Jaxal.
Waaw. Waaw.
Nu ngeen di pare combat bi?
Waaw, combat bi. Leen naa nga rek boy. Combat bi. Buñ jàppee Caatu Ngéwél dañ koy daan dem ñibbi. Barki Yàlla.
Bu dee sa
Baba Jaxal mun fenn yoon. Du moromam wallaahi.
Baba Jaxal du moroomu kenn. Caatu Ngéwél day xaar. Keroog bis ba mu xam lépp dëgg la. Ak sëñ Bamba lu ko fekkee ñekkewu ko. Te lu ko dëpp ko moo xal. Wala wa taalaay.
Buñ ko jàppee dina xam ne liggéey ñu dañoo liggéey ba noppi. Laay laa buñ ko jàppee Caatu Ngéwél laala buñ ko jàppee dañ xam ne dañoo suul tànk yi dëgg tànkam ñeme jam-jam te buñ ko jàppee dañ koy dóor ba mu toog.
Cissé, yaa ngi dégg lii, mais tamit niñ ko defee fii noonu lañ koy defee ko ñu Caatu Ngéwël. Waaye nag waa Baba Jaxal mayewuñ dara de, ñoom ñëpp mi ngi, ñoom ñëpp a ngi yëngal. Topp leen ma.
Jamono neex wala yu jullee ko dina dégg sigi ndigaale, dina dégg sigi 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 sewaale Lu koy jox Baba Jaxal wëndëng bi.
lu koy jox.
Waaw.
Baba Jaxal sañ naa xeex ak Caatu Ngéwël yow.
Bu tabaree loolu, bu tabaree loolu ñu reew.
Baba Jaxal fu mu jaar, Caatu Ngéwél bu fa jaaree bu ko golo dul càng dina guddee. Waaw, wax laa la wax quoi.
Yaa wax loolu.
Ñun ñooy borom dal bu dal ba dal ba ca des dal sa barara. Waaw, jaxal bi kese. Barki Maam Seera Fall.
Ñun Baba moo ñu tax a jóg. Ku dul Baba da ngay xaar.
Mais waaj nee na da koy dóor ba mu tëdd.
Barki Maam Seera Fall, loolu noonu mu wax amul. Baba dafa yàgg xeex mbedd. Moo tax ñu naan ko wëndëng bi. Gaa yu bëri xamuñu wëndëng bi lu muy tekki.
Luy wëndëng bi?
Wëndëng bi boo ko déggee mooy xale bu nekk si yoon yàgg xeex. Kooku noonu kalan la. Voilà, kalan la si biir kalan yi.
Le kalan bi daf ko bëgg a
Te kalan bi dama leen bëgg wax, xam nga mooy lan? Làmb ji dañuy jël li ñu moom dem.
Ci seet yëpp jël dem lañ ciy bind. Eh, ñun Baba rek la ñuy topp eh.
Waa Tali Maam Jaara ñu ngi yëngal de. Cissé, nañ dem xooli wëndëng bi ñuy wax.
Jaxal sax.
Ci loo ne?
Sant.
Yow da ngaa niroog Baba Jaxal.
Man rakam la.
Ah.
Waaw.
Mais dégg nga waa gox bi li ñu wax?
Waaw, ñoom dañuy xaar.
Ah.
Waaw.
Mais dégg nga adversaire bi, Caatu Ngéwël nee na dina dóor Baba Jaxal ba du nuru nit.
Caatu Ngéwél xamul lu muy wax.
Ah.
Xamul lu muy wax. Jaxal la dajale. Doom Sam-Sam.
Waaw.
Doom Tali Mam Jaar.
Waaw.
Doom Casamance.
Ana Baba Ana mu?
Ñëpp a ñëw. Jaxal mu ngi ci biir. Mu ngi ci biir.
Joxoñ ma ko, fan la?
Mu ngi ci biir, dugal ci biir. Dugal, dugal ci biir.
Boy, da ngaa xam fi Baba Jaxal?
Xam naa ko.
Wan ma ko, fan la?
Mooy fële.
Nañ dem.
Ñu dem.
Waa, déggal li yow ngeen ni. Si sa boy yi nee nañ fii mooy ko ñu Baba Jaxal, diggante Baba Jaxal ak Caat bu Ngéwël. Dafa mel ni fii mooy ko ñoom Caatu wala fii mooy ko ñoom Baba Jaxal. Eh, fii fan la?
Nag bi kese.
Dëgg
bi mooy Sam-Sam. Fi ma Jaxal. Jaxal kese la ñuy topp, mu ngi ci biir.
Ana Baba Jaxal?
Mu ngi ci biir.
Wan ma ko. Waajaa ngi ni wëndëng bi. Wan ma fi nga dëkk.
Waaw, loolu da lay wane ne man maay doomu dëkk bi. Waaw, day firnde ne tamit fii laa dëkk. Waaw, di wane ne tam maanaam dëkk ji, dëkk bi seetaanuñu ma. Waaw, te sama lépp seen lépp la. Te man awma seen fay.
Mais lu la may lii?
Waay, Yar ak teggin.
toppee?
Yar lu mu la muyul, lu mu la mayul du la ko xañ. Nee nañ teggin boo ko amee, maanaam teggin sax moo gën julli. Ndax boo amee yar am teggin moo gën julli. Mun ngaa di julli di jaamu Yàlla, amoo yar amoo teggin, kon zéro. Maanaam teggin lu mu mën a def si nit dafa bëri. Teggin lu mu mën a may nit dafa bëri. Teggin rek mën na laa yóbbu àjjana.
Mais dafa mel ni combat bi, waa gox bi, waa quartier bi dañu ko fonk. Ndax nañuy waajee combat bi dafa jéggi dayoo. Gis nga tolluwaayu combat bi?
Waaw, mais combat bi, maanaam combat bi dëkk bee ko soxla. Man tamit man mbër bi ma gën leen kaa bëgg. Xam lu tax ma gën kaa bëgg dëkk beeg gaay? Daa am lu ma leen amel. Waaw, daa am lu ma leen amel.
Mais ka nga am ma jaaxal Caatu Ngéwël.
Non, kooku mënu laa jaaxal. Yow lay jaaxal, mais man mënu maa jaaxal.
Lu waral loolu?
Parce que liggéey naa li nga xam ne du ma jaaxal. Te lu ma liggéey du pour moom kese. Damay liggéey pour lu si kanam. Waaw, te yow bu ñu demee di ngeen xam, wala bu ñu demee ba bis ba su jour ba di ngeen xam kat Jaxal mi lu muy wax rek lu nekk si moom la.
Mais tey say biir mbokk laa la fekk la ci biir kër gi.
Waaw.
Tey jii nan nga ñu mën a wax ci koñ bi ak gox bi ak ni nga ci nekkee, lan nga ñu ci mën a wax?
Mooy lu ma la waxoon sànq rek, dama sekk ak ñëpp jàmm. Te bu la neexoon nga def micro territoire nga xool.
Def nañ ko.
Voilà, boo ko defoon duñ la wax kii day def lii wala day di wala day tooñ, déedéet, yar ak teggin. Loolu laa sekk ak gox bi. Moo tax lu ma xewle ñëpp ñëw. Teg si nag si lu ma ne mu bëgg ko. Bëgg see dimbali sama yaay. Ndax moom rek laa am.
Kër gaa ngi sànc.
Waaw, kër gaa ngi sànc te dafa war a jeex de. Di wax nag dafa war a jóg di wax nag yéen ñi tuddee drapeau bi. Gaan kër gi gis nu mel. Maa ko war a mën a defar. Te damay daan. Ngeen jàpp si ma defar kër wala ngeen may ma terrain ma dugal sama yaay.
Nañ la may terrain.
Waaw, nañ ma may terrain comme que ñoom ay terrain la ñuy jaay promoteur yi. May la ma terrain ma dugal si yaay booy Caatu Ngéwél. Maa ngi ñëw. Jël dem. Waaw, jël dem. Wiiri wiiri jaari ndaare. Lu metti laa lay teg incha allah. Waaw, sil ba.
Ci kanam open press lañu war a dem.
Waaw, si kanam dañuy dem open press bi. Mais nag kon genre point de presse laa koy def.
Lan moo ko changé?
Waaw, open press laa jàppoon. Ba tey gaa yaa ngi ni ñu newoon foofu sax ñu ngi nii di ñëw. Parce que sama benn grand frère moo décédé. Xam nga te kook sama grand la, sama lépp la. Te open press mënul ànd ak loola. Tëgg bi, rumum bi ak dese bi day indi leneen.
Te tamit xam nga ñaanal Voilà, léegi damay ànd ak gars yi ñu dem ba si open press ba, ñu toog def ko comme genre point de presse.
C'est simple.
Waaw, ñu jàllale.
Mais tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk, di nga dem jaale leen.
Ñoom dama leen di jàllale foofu, sama kër la, sama mag la. Tabaski bi laa la wax man, ñoom gaale bi moom xaaram ku gaañu maa koy feesal xaram. Billaahi wallaahi, seen kër maa fees xar yow. Ah kon xam nga kooku sama mag la, sama lépp la. Waaw, di ko jaale nag ay mbokkam ak ay papam, di ko ñaan Yàlla na suuf oyof si kawam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana.
Kon fan lañ jëm nii?
Foofu la ñuy jëm, terrain naari.
Cissé, terrain naari lañ jëm.
TV ah.
Ak Bantamba TV.
Ca kaw ca kanam.
Cissé ci caméraman bi.
Cissé si caméraman bi. Bamba si micro bi.
Jeex na. Eh Cissé, nañ dem ci point de presse la sax lañ koy tuddee, ndax nekkatul open presse, ndax jaam ak pexem waaye Yàlla ak dogalam. Gis nga li nga xamante ni moom moo dal ci kawam, waaye nag ñu ngi ñaan kooku nga xamante ni moom moo génn àdduna, Yàlla na suñu borom xare ko aljana. Maam Cheikh, jox leen ko, jox leen open presse bi.
Badiane maa ñëw nga.
Dëgg ma ne waaye Baba Jaxal Baba neexul yéene ani ñu ko bëgg way ñu ko bëgg Baba Jaxal mooy yëngal gësëm wax leen Baba Jaxal mooy yëngal gësëm.
Billaa wallaahi, li mu foog moom caat li nga foog amul. Booy bi dafa pare de. Xeer woow kong la, boo ci dal da ngay dellu ginnaaw. Te boo ko song bu la dóor da ngay wàcc. Maa la ko wax fii. Caat bu ñuy song dañ koy dóor mu daan. Moo gën a seet ci li ñu koy def.
Kaay yow, loo wax?
Jaxal kase bak Serigne Bamba. Caat li ñu fi am moom xam na ko, xam na mu xam. Wax ji bëri na trop si caméra yi, lii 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 lii, mais su arbitre wàccee loxoom ñun pare nañ, ñu dañuy ñibbi. Suñ ndam dañuy ñëw jël dem. Barki Serigne Bamba. Jaxal dafa yàgg, du tey. Xam nga ñun suñu mbër am na. Waaw yow saa ñu dañoo pare bu yàgg, du tey. Barki Serigne Bamba, du tey, dañoo pare bu yàgg. Waaw, maa wax lii.
Cissé, ñu dem. Lan nga wax yow?
Fii Jaxal moo fi ne. Barki Sëñ Touba. Laamu ji jël rek dem la.
Caat ngeen dem de.
Caat xale la. Wër na Sëñ Touba. Ñun li ñuy bëre ci laamu nekkul pour caat sax ak waa koñom. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Chaque jour damay dégg nag muy wax benn wax ko waa. Nee na baaba yabu ko, ay ñoñom ñoo ko yab. Ñu ne ay ñoñu baaba yabuñu sax baaba.
Ku ngeen yab?
Ñun caat lañ yab. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Na ñëw xeex ak ñun. Bu ñu dumawul rek bëgguñu.
Ba ngeen xeex ak moom.
Billaahi nañu Naaru soxaas lu mu dajoon contre mook baaba jaxal dina caat dina daj lu ko raw.
pare ngeen.
Barke Alxuraan, yéen bu ngeen xefee di ngeen dëpp seen micro yi sax. Bu ngeen xefee micro yi di ngeen ko dëpp ndax yërëm ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Laa ilaaha illallaah, loo xew?
Jël Caatu Ngéwél ku la yónni ànd ak yow si yoon jiitu la fa nga jëm, loo def xam na ko, dalaa muñal.
Non mais da ngay wax ni
saa lu mu def xam nañ ko, dañ kaa muñal rek.
Da nga ko bàyyi ci biir. Looy
Dara, pare nan, pare nan.
Wala ngaa ragal ca?
Lan? Non, ki may topp du ragal. Champion la quoi.
Mais yéen a ngi waaj.
Jekk nan.
Nu ngeen di waaj?
Pare nan tuuf fépp, xeex ak bëre lépp, mais booy bi soo ko gisee rek xam ne pare na.
Dimanche nu ngeen di ñëwee?
Bàyyi ba bis ba incha allah. Waaw.
Nan ngeen di ñëwee?
Dimanche kenn du la wax, billaahi pare nañ fépp, wala yéen ndaw yeeg pongaleeg ñëpp ay wàcc si. Billaahi ñu baaba rek la ñuy topp gaynde.
Mafia Baba baa ngi nii Cissé. Baba Jaxal wëndëng bi la ñuy wax wala?
Waaw, wëndëng bi sël kay. Waaw.
Nu ngeen di waaj?
Waaw, ñu pare nañ. Waaw, bis bu rafet la ñuy xaar rek. War ni Caatu Ngéwél lu dërëm suñ ko jàppee rek moo xam ne jàpp nañ ko.
Caat nee na yéen a koy yeb, mais Baba du ko yeb.
Waaye nañuy bàyyi, moom day xaar. Suñ ñëwee rek ñu xam ne ñëw nañ, moom lundi lay comprendre. Waaw, dañoo pare de. Billaahi.
Da ngeen a pare?
Moo pare bu yàgg. Moo pare bu yàgg. Bu yàgg.
Kenn la.
Pare nañ bu yàgg billaay.
Est-ce que pare ngeen?
Waaw, xoolal rek ba lundi incha Allah nga xam ne lépp dëgg la.
Mais lu ngeen koy indi?
Ah, comme liñ doon indi rek, ñëw rek dox si kawam mu jeex tàkk. Man maa wax loolu kay.
Yaay pii baay nii de. Tapatuñ loolu.
Yéen ay doomu ndeyu Baaba.
Yii yàgg na. Ay caat da ngay xaar de, géwal nga da ngay woyaane. Ñun ñoo lay may. Waa kay.
Suur ba da ngeen ko bëgg a may.
Yii dañ koy may ba may ko fa dara nekkul ma Yàlla ay mbokam. Voilà, ñun ñoo wax loolu.
Yaa ngi may ko pare.
Yii kooku parewul. Woon nag yee ko gën a pare, ñun dañoo pare démb tey soog a ñëw.
Nu ngeen nar a ñëwee?
Si comme nan doon ñëwee ga.
Mooy nan?
Taxaw dëgër këj xeeru molon. Amul ragal.
Day dëgër.
Jàpp dem jëli.
Loo wax?
Ay ñu jël dem rek lañ sega moom. Waaw.
Ni ngeen koy jëlee?
Ni ngay jëlee su boobaa nga koy xam.
Bu nee du seen morom.
Du suñ morom. Morom pot daal la, xoolal ñaar yi nga sol. Tolloo nañ wala tolloo wuñ? Voilà, soo baax ngay xam ne kaana du si moom yow. Ñu wëndëng bi rek la ñuy topp su xaayee rek ñor na.
Nooy toppee wëndëng bi yow?
Ni ngay toppee. Ba dimanche.
Noonu la demee nag. Waaw, ñu wëndëng seul la ñuy topp. Wëndëng kese moom kese lañ am fii. Bu jógee si dëkk bi ñëppay jóg. Voilà, moom mooy mbaru dëkk bi, maanaam dëkk bi Sam-Sam 1 2 3 moom rek la ñuy topp. Waaw.
Sama doom de laa ñëw mu wax ma kan mooy Baba Jaxal.
Baba Jaxal, Baba Jaxal buñ mënee buñ toogee fii di ko wax nii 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 duñ fi jógee.
Wax ma ay qualité.
Qualité am yow nga xool, boo xoolee Baba li muy indi si làmb rek nga xam ne kooku du caaxaan quoi.
Nekk ak yéen.
Geste bu nice comme ay morom. Billaay wallaay talaahi comme ay morom. Boo xoolee nii gaale bi nii, xoolee fi ay xale rek a fi nekk, nga xam ni kon moo xale yi quoi moo ko liggéey. Te nag nañ loo waay liggéey pare nañ fépp fépp jël dem kese. Wën nag yaa ngi nii dañoo xeeb ñi fi nekk nii. Wën nañu ndaw nag xam nga ñoo ngi ñoo fi nekk.
Kontaan ci yow. Waaw. Gaa nee nañ yaa war a wax.
Waaw, noonu la demee nag. Billaay ñun Baba rek la ñuy topp. Wóor na Yàlla. Ngay topp ba guddi ñu dem tëdd bu ñu koy toppaat.
Mais daa mel nag tey combat bi da ngeen ko fonk.
Combat bi waaw, seyoon ñu fonk ko billaay. Xam nga lamb bi lamb bu ñu mën a yóbbu fu sori la quoi. Ñoo ko gën a bëgg naka bàyyi ñun la.
Kon yéen a ngi pare daal.
Waaw, fépp pare nañ bu yàgg. Na ñëw tay sax.
Kon jeex na.
Waaw. Jaxal kese la ñuy topp. Tous baax la ñu dem. Billaay wallaay wa taala Caatu Ngéwél. Da nga avance gaynde nag laa la wax lu leer nañu laa la wax boobu ba léegi yaa ngi lekk di delloo. Wër na alxuraanu karim lekk avance gaynde. Te billaahi wallaahi taalaahi lekk avance gaynde.
Baye Sall ngi fële si biir. Baye Sall daa dugal. Sall Sall Sall. Sall wa ngi noonu.
Jaxal kese waay.
Baba Jaxal kese.
Jaxal sël eh. Ma paal la. Bilaay. Jaxal kese. Jaxal sël ay kat yaa ngo. Naan ni lan la. Mu ñëw, mu ñëw. Yo! Jaxal sël. Jaxal sël. Jaxal sël. Toto, toto. Jaxal bay la.
Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax. Tey ñu ngi ci open press ki nga xamante ne ni moom mooy wëndëng bi, ki nga xamante ne ni moom mooy Baba Jaxal. Sànq këram la ñu jógee, gis nga ay jegeñaalem li nu wax, gis nga ay mbokkam li nu wax. Waaye mbokk yi, noonu lañ koy defee, waaye ni ñu ko defee fii noonu lañ koy defee ca kër ki nga xamante ni moom mooy Caatu Ngéwël. Waaye mbokk yi, Cissé ci caméra bi, Bamba ci waxukaay bi, nga xamante ne nii bëri na yi nga xamante ne nii ñu ngi fii ci Baba Jaxal. Tey gis nga affaire bi ni mu demee, dañoo naroon def ko yëngal bu mag, waaye nag jaam ak pexem, waaye Yàlla ak dogalam daam ko fi wàññeeku, moo tax yëf yi ñu am nu nu ko defee. Waaye Mass, noo gisee làmb?
Mbaa yaa si jàmm, naka yi tey?
Tey fii laa la fekk.
Waaw, non, tey dama ñëwoon pour liggéey, mais xam ak situation taw beeg yooyu noonu moo tax après ma mujj, parce que damay wax chaque jour quoi, climat bi neexul te caméra yaa ma gën a xam.
Bi nga ñëwee, noo gisee Baba Jaxal?
Non, Baba def na li mu war a def, parce que boo xoolee dese bi lu bett la, te moom amul lu may sam-sam, te xam nga làmb dafa am loo xam ne moom la laaj, te sam-sam comme ni ñu koy waxee 1 2 3, làmb benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te doomu sam-sam yëpp fu ñu mën di nekk benn lan. Moo tax bi situation bi demee nii, mu ne moom mënutul def li nga xam ne moom mooy open press, mooy ci xumbaay, mu bàyyi xumbaay beeg yëpp. Léegi nag li mu bëgg mooy def point de presse boo xam ne combat bu dansé la, ndax ki mu bëreel bëri naa champion bu nekk. Bii mujj fii digganteem ak alliance Birame, yaakaar naa keroog Caatu Ngéwal, digganteem ak fii de Salloo, gis nga ko, bëri na ay xale yoo xam ne tey bi mu leen di daan manière leen daane, muy xale boo xam ne kenn mënu koo natt ci bëree, muy champion bokk ci laa. Waaye ki ma dajal nii muy Baba Jaxal wëndëng bi, yaakaar naa ne kenn mënut wax làmb génn ko ci, ndax xale la, waaye bi mu ñëwee ci làmb mbooloom ak wane fulla ak fayda ak bëgg li muy def moo tax tey fii mu toll nii mu agsi fi. Mais Bantamba TV nag ma lay jaajëfal baax a baax, ngeen liggéey liggéey bu am solo. Bamba Thiam, yow ngay sama xarit, di nuyu Baye Balla Mbuub, waaye di nuyu suñu papa.
Bëgg añee sa problème rek. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mais Cissé, nee naa la tey ñu ngi fii tey Sam-Sam, waa Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, Tali Maam Jaara. Mais Cissé, dafa am benn boy boo xamante ni nii boo bëggee ay verre yu rafet da la koy jox, ay champion yu bëri moo leen di jox ay verre. Maa ngi lay nuyu.
Bamba, siyaar naa la.
Ba am nga jàmm?
Sant muñ ak moytu bëgg.
Mais nekk xale di defal verre yu doy waar yi.
Waaw, maanaam yow loo verre yoo takk baaxul.
Waaw.
Yoo takkul baaxul, mais man verre yu ma defarul baaxul. Barki sëñ Bamba.
Mais des fois da ngay xool nit nii rek xam ni jekk ci moom, nga defaral ko verre yu mel noonu.
Su ma la takkalee verre.
Waaw.
Maanaam yow bala ngaa jënd sam-sam di nga fi am ñetti jabar. Ñetti soxna nag laa la wax.
Léegi en direct sponsor nga léegi ci Bantamba TV.
Dafa leer dee na, waaw.
Yow saa buy ñëw day jàll.
Waaw, non, day daw rek. Day daw rek, amul arrêt. Mais naa la wax leen de.
Waaw.
Caatu Ngéwël nee na maanaam Baba Jaxal ñemewu ko. Mais caat nit la. Yaa ngi dégg? Caat nit la. Te mënul weesu lu dul doomu aadama. Mais maanaam Jaxal dof la, dof. Waaw. Bu ko Jaxal jàppee rek mooy loolu noonu.
Xam nga rek te yéen mënuñu leen a fay, yéen nee na baax. Baba ñoo bokk igri Baye Fall la, bàkki Seydina Mohamed.
Mais daa am combat bu rëy.
Daa am combat bu rëy. Baba daa liggéey, ñoo liggéey ñu ñëpp. Baba daa entraînement. Bàkki Mohamed mbër maa la ko wax, Baba da koy daan incha Allah si kàttanu Yàlla. Baba dafa liggéey nag. Xale bi moo baax, moo tax mbooloo mi topp ko. Baye Fall gu mu doon moo tax waa Sam-Sam ñëpp génn.
Kontaan naa ci yow.
Mooy non, yow maa la bëgg nag, parce que yow da ngaa doon gor. Yow xeeboo benn mbër. Yéen laa wax, yéen xeeboo leen benn mbër. Parce que yéen xoolee leen kii champion la. Comprendre ngeen di ñëw rek jël nit mu wax ak moom.
Combat?
Ankay jox nañ benn combat incha Allah rabbi. Ma Karbala Pikine laay bëreel.
Farouz a ngi nii ci loolu.
Borom télé mbër yaa ngi noonu. Waaw, télé mbër yi lépp.
Lan mooy télé mbër yi? Bantamba.
Ku siiw moo la siiwal.
Ndeysaan, ci loone.
Bilaay, ku siiw kii moo la siiwal laa wax. Doo baa ma ci per bekaay pere. Ñun ba ñuy toj 2011, dégg nga, 2012, 2011. Moom rek moo fi nekk, ku dul jàmbaar kenn loo dégg. Te waaw, bilaay walaay.
Say jamono.
Di leen ñaanal baax a baax a baax. Non, samay jamono ba léegi. Waaw, dana war a defaat leneen. Waaw.
Mais problème mu Farouz lan la?
Comme?
Da ngaa jéggi, da ngaa nekkoon ci yoon. Nga jékki-jékki mel ni ko taxaw raar.
Waaw, mais ma bëreeg doomu dangu am nu mu demee. Ma bëreeg l'an 2000 am nu mu demee. Ma reculé defaat sama sortie. Ñëw gi gis ni mu demee. Ma duma daan. Gars yi di ma jéem a xañ. Pour lan? Ma duma daan.
Da ngaa jàpp ne dañ laa bëgg a xañ.
Non, dan may bëgg a xañ parce que xam nañ ma sax daanaka, parce que tey booba léegi ñëpp gis nañ ne dama ko bët wër ko noonu mu def ñaari karapi. Ñu bëre ma ndengeñ ko, ñu ne ma dama ñu ne wër ma ndengeñ. Temps bu def 2 minutes ñu dox ma avertissement. Mais nag xam nga ñun ay champion lañ. Barke Seydina Muhammad, xoola bu ñu tegloo woon 10 dañ koy dabi ji.
Mais tey fii lañ la fekk ci Baba Jaxal. Nan ngeen di waajee combat am digganteem ak Caatu Ngéwël?
Dama ne ñii samay rakk lañ. Wax dëgg ne Yàlla su ma nee Mbay Xaraa ne tey Baba Jaxal ñooñ bëri jàmm nga si Kambaaw yëpp ñoo vidéo yaa may dégg champion yi nekk foofu yëpp samay xarit lañ. Barke Seydina man ku ci bëre gisoo ma sewee da nga yaakaar ne yow pere woo. Tey amaana man def ma dara ci làmb dara parce que man fu leen laa bee laa fu ne amul seen laa def ma ci làmb dara te amaana nekkuma seen liggéey mais ku ciy bëre da nga may sant sa combat. Billaahi wallaahi moo tax su ma man wut ñaan leen ñun ñëpp ku nekk nekk roi des arènes même bu dee ñaari fan nga jox ko sa morom parce que sagu jàmm gën lañ. Parce que tamit ñàkk rek la moo ñu sonal ñàkk jàppale. Booy jógee ñëppay jóg jàmm nga si kam amul fuy jógee te doo mobiliser. Billaahi wallaahi nga sama ko man ñaari defet laa tegloon ba ma jóg sax di ma ko def. Te tey jii ñii dañ leen war a jàppale teg leen loxo ñi leen jàppale jox leen xaalis ñu génnee sarax barke Mouhamed ñu andi roi des arènes.
Rek la ñuy topp. Billaay wallaay wa taalaahi.
Caat maa ngi ñëw.
War na Alxuraan.
Maa ngi ñëw doole.
Waaw.
Waaw.
Jaxal la ñuy topp. Comme ça leneen teel. Voilà.
Waaw fis nee na doomu Salim.
Ngeen topp ya Baba Jaxal ah. Baba Jaxal kese. Noonu la demee nag.
Mbokk yi mi ngi noonu gis ngeen Baba Jaxal open press na mais open press bi mënta fexe ba egg ndax waa Caaroy Sam-Sam ni nu fonkee combat bi. Combat bi ñoom teg nañ ko foo xamante ni sax defe naa ne Baba mii ci boppam fa mu ko tegoon da koo dépassé. Baba ma bàyyi la nga nuyoo tey ñëw nañ sa kër yendu ak yow ñëwaat ci open press bi nan nga jàngatee loolu balaa ñu ñëw ci open press bi.
Waaw damay nuyu fi ma dëkk rek muy Sam-Sam ndax tey ñoo ma dooleel ba tey lii ne ñu naan Baba Jaxal si làmb ndax Jaxal moom amul lenn lu dul ñoon ndax tey bu du woon mbooloo bi wala waa Sam-Sam rek kon tey làmb ji kenn du ma xam. Di nuyu Sam-Sam bi ma dëkk avant tout sax damay sant ginnaaw ma sant Yàlla juddu si bi di sant sama yaay bu baax a baax. Waaw di sant sama yaay di santaat sama yaay. Waaw di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ma mun kaa teral ba mu fekkee sama njëriñ. Waaw di nuyu sama sëriñ muy maam Thierno Babullahi Babul Jannati borom sikóori sama yaakaar tey ak ëllëg. Waaw di ko ñaanal moom Yàlla na fi borom bàyyi boo liggéey bii nii muy sumb muy jumaa ju muy defar sikóori ba mu àgg. Waaw te si woo Baye Daaru yëpp. Waaw lu waay mun sa doole sa lépp ñëw waa nekk si jumaay sikóor di nuyu sama jëwriñ mi Lamine Kane. Waaw di nuyu Sam-Sam 1 2 3 ñëpp képp kuy bëggee Baba Jaxal man maa lay nuyu waaw.
Mais xam nga waa Sam-Sam fi ñu teg combat bi.
Waaw waa Sam-Sam fu ñu mën a teg combat man teg naa fu ko raw. Xam lu tax lool maanaam tey daa am lu ma leen amal. Bor. Ama leen amal bor. Bor bi mooy lan? Moo nekk maanaam daa am si lu ma jóge muy ñaar. Te tey jii nii amal naa leen maanaam ñu jóge stade di yuuxu yuuxu yi maanaam dina wuteeg combat yi. Xam nga bëri naa sans vérité la booy ànd nañ yuuxu mais yuuxu maanaam yor seen drapeau mbégte ànd ak ñoom. Loolu laa leen amal.
Maanaam ndam daal.
Ndam lii. Te le 23 incha allah dinaa leen fay ba wisal leen. Waaw le 23 incha allah dinaa leen fay ba wisal leen.
Mais adversaire bi nga am ku ne xam na ne day xeex ku ne xam na ne day bëre. Caatu Ngéwël ci fecc ci mobiliser mu mel ni am na loo xamante ni da ngeen ko bokk ndax yaa ngi sóoraale loolu.
Waaw Caatu Ngéwél làmb ji leen rek la si am muy wax ji muy wax ak fecc bi ji nga wax mais xeex caat du xeex mënul xeex day mbéj. Bëre bu dee bëre ngay wax mun na bëre ñu ko dàq bëre ngi fi te mun naa ne maa ko dàq sax bëre fuuf ñun lu ñuy bëre maanaam ay mbapat ak tournoi bëree guñ ko arène.
Mais nee na da nga ko faa yow neen ci ay waxam rek ngay jaar.
Waaw maa ngi dégg keroog signature ba ñëw ma woon mu ne Baba Jaxal daf maa fan keroog invité ñëw na ñëw musuma kaa fan.
Nee na xamoon nañu tamit doo ñëw ci face to face.
Non du loolu man face to face bi bu gën a dee man maa ko njëkk a pare ba def vidéo waaw ne woote pour ñëw àjjuma.
Dama génnoon mais du dara. Yow xam nga ne man luy jaay promotion làmb ji si laay dox, ndax promoteur yi dañoo nekk promoteur yu bees, bëgg naa seen journée bi réussir. Maanaam ñu xam nga tey jii nii bu ñu ñëwee nekk promoteur bu bees, journée bi réussir wul, dañuy bàyyi làmb. Mais bu ñëwee journée réussir, ñu gis si seen bopp, dañuy mën a am seen dugalaat seen xaalis si làmb.
Surtout seen premier.
Voilà, surtout seen première génn. Kon di si woo samay képp ko nga xam ne fan si Baba Jaxal, yar ak teggin, ngeen ñëw sol lu rafet supporter. Open press laa jóge, xool leen lu ma sol. Baye Fall maa bi oyofal.
Loolu lii lan la wund?
Maanaam lii pour ñoom ñu roy si man. Roy bi mooy lan? Maanaam ñu wàccee seen bopp, ñëw si yar ak teggin, supporter ma. Man maa moom suuf si. Si suuf bu dee bëre dinaa ko def, bu dee xeex naa ko def, te incha Allah naa leen indil ndam li.
Mais nee na say supporter ñoo koy yeb, mais yow mii doo ko yeb.
Loolu xam nga waxam la. Nee na samay supporter ñoo ma ñeme, man ñeme moo ko. Yow ku nga xam, voilà, man yow ku nga xam ne jox nañ la avance am ñaata yoon muy daw ko daw man. Ñaata yoon lañ ko jox combat bi, avance bi? Maa moom Gaston Mbengue tegoon na ko. Seet am ñeneen ak ñeneen seet si na ko, mu ne du bëre ak man. Kon boog kooku ku la ragal dina def lool. Maanaam kooku dama kaa ñeme pire et dur. Ñeme bi mooy lan? Dama ko mën, ëpp ko doole te am lu ma amel, mu war ma kaa fay te may fay ba wisal ma, incha Allah.
Mais nag it chaque jour yaa ngi dëkk ci loolu, daa am lu mu la ameel.
Waaw, lu ma amel mooy maanaam xam nga samay maanaam lu ma amel mooy maanaam tey jii nii mooy dafa bëre kenn ki nga xam ne mooy lool, muy Alliance Biram, te Alliance Biram maa ngi moom ñoo préparé ndoo combat am, mu am ndam si kawam. Voilà, te loolu moom metti, moo tax ma ne jël dem la laa ma, waaw, jël dem laa ko tuddee, waaw.
Jël dem nga ko tuddee.
Waaw.
Mais ku ne xam na ni tamit aussi combat bi bokk na ci combat yi àddina yëpp di xaar. Ku ne xam na ni combat bi bokk na ci combat yu mag yi nga xamante ni moom moo des ci saison bi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu noonu maanaam combat bi day gën a neex sax. Combat bi mooy nekk combat bu daax si làmb ji, si ambiance, maanaam si culture, si làmb, si lépp dina neex incha Allah. Te lépp la nga xam ne lu koy neexal, ma xam ne lii su ma ko defee da koy neexal, man dinaa si neex.
Mais nee na li fay neex moom moo koy def.
Baa ma bàyyi ko ak fecc bi, moom ambiance bi.
Yaa ngi koy bàyyi ak fecc?
Bëre non, moom koy bàyyi ak fecc bi.
Mais Baba day fecc.
Waaw, damay fecc kay, mais dama ko si ñamal tuuti. Waaw, ñam bët, waaw.
Loo tuddee ñam bët?
Ñam bët laa ko may. Ay caat wiri wiri jaari ndaare, maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw, waaw.
Mais ci côté violence, ku ne xam na ne ñi lay topp dafa bari, te ñëpp fi mu ne nii ñu ngi waaj combat bi. Lan ngay wax ci non à la violence?
Man waaw, loolu képp ko xam mbër bi xam nga ne mbër bi si fair play la dëkk. Waaw, képp ku xam Baba Jaxal si yar la dëkk. Te lépp li nga xam ne maanaam man si laay dox, loolu laay bëgg sama supporter di si dox. Arène nationale maa ko moom. Waaw, maa ko moom.
Waaw, day muslu ci yow.
Day muslu si man. Waaw, te yow war nga see xam dara sax, lu xam tey mbooloo ji nga gis si fii, mbooloo ji nga gis si open bi, voilà, loolu rek war na laa yee.
Xam nga ni say supporter da leen a jaral combat bi.
Waaye moo tax man la lu mu leen jaral benn, lu mu leen jaral benn jaral na ma fukk. Caat maa ngi ñëw, daa am loo ma amal. Ah, maa ngi ñëw.
Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di nuyu maanaam maa ngi nuyu képp ki nga xam ne da ngay bëggee Baba Jaxal, muy ku mel ne Bébé Sey, doomu maître Ousmane Sey. Bébé Sey suma mag la, sama lépp la. Maa ngi koy nuyu, oo ma fayam, moo ma fayal saal may entraîné, di ko jaale papam jooju, yàlla na ko Yàlla xare ajana. Waaw, di nuyu Baye Modou Kane, borom iPhone yi. Baye Modou Kane da ciy jàpp bu baax. Di nuyu général business Ndiom, sama grand la, sama lépp la. Waaw, di nuyu sama grand Doudou Balde. Waaw, ku mel ni tamit Pape Gueye, le futur maire Pape Gueye, yow tam ñu ngi lay woo si combat bi, si bolok yeeg yëpp. Ah, di si woo ñëpp, di nuyu équipe bu may entraîné, ku mel ni coach, sama coach yor, du ma wax sax coach, sama papa yoro, maa ngi koy nuyu di ñaanal Jara Birama Thiaw, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw.
Tey gis nañ fi ñoom Liss Ndiago, ñoom.
Waaye ñooñu samay mbokk lañ, samay mbokk lañ, samay mbokk mbër lañ. Xam lu tax seen teewaay? Maanaam dañoo sekk jàmm ju bëri ju sax, ñooy ànd si lépp man ak ñoom. Waaw, dañuy ànd entraînement, ànd nekk, ànd si lépp. Waaw, di leen wax nag bëgg naa si ñoom trop nag, te gis naa seen teewaay. Dinaa leen ko fay le 23 juillet.
Lan ngay mujjee wax Caatu Ngéwél?
Caatu Ngéwél jël dem wiri wiri jaari ndaare, maa ngi ñëw avec Bantamba TV. Jàmm si yéen ñëpp, waaw.